Xeesal mooy lépp loo xam ne nit ki day jël benn jumtukaay di ko def ci deram pour weexal deram te tey ko. Tey ko bi dafa am solo. Xeesal nag amul woon sunu dëkk Sénégal. Boo xoolaatee sunu yaay yi, sunu maam yi, xamuñu woon luy xeesal. Xeesal, ay borom femme yu amoon koom-koom, ay jaaykat ñoo demoon tukki ci yenn dëkk yi, gis ko fa, ñëw indi ko fi ci ay année, ñi ngi naan 65, ñi naan année 66, ñi naan et cetera. Mais histoire daf ne xeesal amoon na ci temps esclave, temps yu tubaab yi ñëwee di jël nit ku ñuul di ko yóbbu bitim réew pour mu liggéeyal ko par force. Nit ku ñuul ki da daan xeesal pour bañ a ñuul, pour bu xeesalee xaw a jigañ ki nga xam ne moo ko daan noot. Loolu am na te bind nañ ko ci livre yi. Léegi nag xeesal ci tënk, mu am ñaari produit yu muy utiliser. Benn produit bu ñu tuddee corticoïde. Corticoïde, boo xoolaatee tube yu ñuy jaay ci marché yi, mu ngi tudd clobétasol. Clobétasol boobu nag dafa am ay loi bu ko tënk Sénégal, mooy nit war ko mën ja ut, war ko mën am. Mais Sénégal dañ ko yombal mbir mi, ña koy jaay sa boutique ya ñu ngi koy am, ku bëgg a ñëw jënd ko comme ni ngay jëndee bonbon, alors que am na loi boo xam ne daf ne lii kenn war ko jaay, pharmacien bi rek moo ko war a jaay, te pharmacien bi amul droit joxe ko te amul ordonnance. Donc loi am na ci garab boobu, mais gars yi ñoo bàyyi noonu muy dem, ñu koy jaay ci boutique yi. Moo am ay loraange nag. Loraange yi mooy piccu kanam yi, daf lay jox piccu kanam, dina la jox rew, dina la jox peau bu màgget. Fàtte naa ko wax sa sànq ci tubaab, mooy atrophie cutanée. Sa peau day dem ba màgget. Boo utiliser corticoïde yi, da yaay gën a gaaw màgget ku màggetul. Léeg-léeg sax sa peau dootul am souplesse boo xam ne léeg-léeg mën nga am feebar, ñu bëgg la opérer, opérer bi pour tëj opération bi muy xët di metti, puisque sa peau soupleul. Loolu yëpp atrophie cutanée bi ak sénescence cutanée bi, corticoïde bi moo koy indi. Corticoïde bi donc mën na indi ay loraange yu bari. Boo ko continuer di ko diw tamit, góom da lay yomba, taab da lay yomba, gaal, feebar boobu ñuy wax gaal di okkatu da lay yomba, ak ay heure da lay yomba. Ndax la nga xam ne moo la doon aar, boo continuer diwu xeesal bi, dafay détruire la nga xam ne moo lay aar, ba nga xam ne léegi lépp luy microbe pour mu dal la dafa gaaw. Ah, donc corticoïde bi, boo continuer di ko diwoo, dafay jaar sa yaram, mën na la jox diabète, mën na la jox hypertension, mën na la jox yeneen feebar et cetera. Mais surtout diabète ak hypertension nañ si gën a ràññee. Voilà. Léegi nag beneen produit bi di hydroquinone. Hydroquinone, dama ne il y a quelques années, dans les années 70 sax yooyu, pharmacie nan ka daan jaayee. Am na premier pharmacien yi déglu émission bi dinañ xam ne am na ay crèmes yoo xam ne mu ngi tuddoon la crème aux trois fleurs d'Orient et cetera. Bëggu am produit yoo xam ne dañ ko daan jaay pharmacie, ndax hydroquinone boobu pharmacien yi ñoo ko maîtriser, scientifique yi ñoo ko géré woon. Léegi dañ ko génne ci marché scientifique yi. Léegi nag n'importe qui rek, businessman bu nekk mën nga ñëw créer benn produit à base d'hydroquinone. Mais même dans le business dañ ne 2 % rek la. Mais comme amul contrôle, léegi ki ko jël di ko defar, bu bëggee produit mu gën a dox, mën na si def 6 %, bind si 2 %. Bu bindee si boîte bi 2 %, alors que sa biir tube ba mu ngi fa def 6 %, kenn du ko xam. Donc njuuj njaaj bi dafa bari si biir hydroquinone. Loolu mooy danger hydroquinone. Hydroquinone nag, effet secondaire am yépp, li gën a ëpp mooy tache yu ñuul yi, mooy cere bi, mooy lunette yi, mooy tànk yu vert yi, loxo yu vert yi. Ndax boo ko diwoo, naaj bi dafay tàppe fépp fu naaj bi tàppe rek dafay am réaction. Réaction boobu nag mooy indi effet secondaire hydroquinone. Moo tax souvent ñu naan kenn du ko diwoo bëccëg, da nga koy diwoo guddi. Loolu mooy effet secondaire hydroquinone. Dafa am liggéey boo xam ne dañ ko defoon il y a quelques années ak benn association mu naan AIDA, te professeur Fatmata Ly jiite woon ko. Man ma nekkoon ci ginnaawam di ko jàppale. Def nañ ci benn sensibilisation ci école yi, ci centre de santé yi, ci jeunes yi. Jeunes yi daal, xale yu ndaw yi, yee nañ leen ci lu bari bari bari. Boo xalaatee, xale yu bari xeesalatuñu. Liggéey boobu meññ na ba am résultat. Mais xam nga, xeesal léegi dafa nekk phénomène de mode. Xam nga, jigéen ñu bari dañuy wax dañu bëgg tuuti éclat et cetera. Mode la quoi, dootul loo xam ne rek Nit ñi dañ ko bëgg, nit ñi, jigéen ñi ñooy bëgg, nit ñi ñooy yor seen xaalis ne tey man nii laa bëgg a mel, comme nit ki yor xaalisam ne man dama bëgg tey jii sama dënn mel nii. Da nga gis femme boo xam ne day jël 4 millions dem yoonam, dem dëkk bu mel ni Turquie, ñu defaral ko ay sein am. Am na kenn ko xam ne day ñëw ne sama biir bi neexul, mu jël ay 5 millions. Nit ñi ñooy yor seen alal bëgg a mel nii. Il faut que ñu comprendre leen ko, sensibiliser leen, wax leen ne leen lii baaxul. Mais nag si kaw lii baaxul, buñ leen bàyyi ñu dem tomber si yeneen loxo ñoo xam ne duñu ay dermatologue, ndax buñ leen bàyyee ñu dem si yeneen loxo yi, day seen loraange day yokku. Ñun dermatologue yi dafa am rôle bu nu war a jouer. Suñu rôle mooy dañ leen war a trouver benn alternative, bañ ba nga xam ne ñoom dañuy ñimeñ. Bu ñu ñimeñee dermatologue rek, dermatologue bi dina leen trouver ay solution. Donc képp ku ci am problème, dama lay conseiller nga dem seeti dermatologue, puisque aujourd'hui am na ay produits yu fi dugg, tubaab yi sax dañ ko comprendre. Ñoom seen société yu bari léegi ñu ngi dugal ay produits yoo xam ne loolu mooy njëriñam. Femmes yi dañuy xeesal Sénégal, dañ leen trouver benn solution, une alternative, te loolu industrie yu bari ñu ngi koy jéem a essayer ci dëkk bi. Léegi fi ma bëggoon tëdd rek mooy glutathion bi. Xanaa beneen yoon ñu wax ci. Xam nga glutathion bi moom dañ ci amul recul, mais dama bëgg ñu def ci attention, puisque réseaux sociaux yi dañ koy jaay. Glutathion moom, su ma sañoon kenn du ko jaay Sénégal, puisque produit la boo xam ne dafa am danger. Mais ñun dermatologue yi amaguñ ci recul bu bëri, puisque bi mu duggee Sénégal depuis quelques années la. C'est vrai que y a des effets secondaires, y a beaucoup de c'est un produit extrêmement dangereux, mais ñun en tant que dermatologue amaguñ ci recul. Moo tax ñu war a jël donc tout de suite les mesures de devant pour arrêter la vente illicite des produits à base de glutathion dans les réseaux sociaux.